Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayyu alqayyum wa atubu ilayhi tawbatan abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala mawtan wala xayaatan wala nusuran. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay abonné suñu chaîne bi di ñu topp saa su nekk, ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi te di ko j'aime. Te képp koo xamante ne bii am nga sab xarit wala sa mbokk nga yéene ko jàmm, na wax mu abonné chaîne bi, ndax njariñ rek lañ ciy sotti incha allahu rabbi. Te bëgg na njariñ loolu mu law si mboolem jullit ñëpp, moo tax ñi wax ngeen di partage vidéo yi, ndax comme ñi def safaan ba ñoom la ñuy partager ay seeni vidéo ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, te taxaw di ŋàññi kilifa diine wala ngeen di saaga wala ngay saaga nit ñu baax ñi, nit ñi di partager seen vidéo, te li koy def du ñenn ñu du sénégalais yi. Waxuma la ak lu baax li nga xamante ni bii day jariñ doomu aadama. Te képp koo xamante ni bii nit wax na lu bon nga tasaale wax joojee, lum ci am ci bàkkaar ak safaan ak dumay suñu borom yi ñaar yéen a koy bokk. Naka noonu képp koo xam ne bii nit wax na lu baax nga tasaare ko, képp ko si jariñu yiwam ca am da nga ca am lu ko toll te du yàq dara ca lam am incha allahu rabbi. Lum ci am ci lu baax ak vidéo fu mën a yegg wala wax jooju fu mën a yegg, nit ñi di sa jëfandikoo, mboolem ko ko jot lum ca am da nga ca am ci saw yiw la suñu borom dencal àdduna ak àllaaxira. Kon moo tax des partage vidéo yi dina baax, tey moytu partage lu baaxul. Ku koy def ku nekk bis bu la dee dikkalee da nga ko réccu, wallahi wal qur'aani, bu la dee dikkalee da nga ko réccu. Képp koo xam ne nga wax safaan ak fu mu ko mën waxee, wax jooje bu ne toq sam nopp na nga ko tuub, jégalu ko sa borom, te bañ kaa partage, bañ ka woon kenn. Boo ko mënee dindi sa machine nga daal di koy dindi, bañ a amatee ci moom benn soxla incha allahu rabbi. Di wax ñu dollee gëm sunu borom mi ñu bind te moom nu incha allahu rabbi. Te noonu sunu borom dimbalil boppam waa incha allah, te defal ñu tawfiix ju sax dàkk barke alquran. Waaye di wax sunu mbokk yi tey da leen di indi lu am solo lool, lu doy waar ci képp koo xam ne da ngay layoo ji wala ngay dem tribunal incha allahu rabbi. Képp koo xam da ngay layoo ji wala ngay dem tribunal, dañu leen indil si la jëm. Moo tax may wax ñu abonné chaîne bi, ndax lu leen di indi rek dafa am njariñ te daa doon li gën ci yéen. Waaye yéen ñi nga xam ne bëgg sunu jaara bi mi ngi fi, mu doon jaara bu kéemaane lool, jaara boo xam ne boo ko amee si kàttanu suñu borom, bu dee ragal nga di nga ko tekki denc ngir di lay dikkal ci aw nit. Waaye nag baax na ci koo xam ne day liggéey ci lu mel ne di bëgg nit ña, lu mel ne commerce wala ouvrier bu mën a doon, tailleur xeet yooyu, wala soudeur wala lu mën a doon rek nga bëgg ca, nga xam ne yow sa liggéey soxla na nit ñi di la dikkal, fexe la am jaara bi ci kàttanu suñu borom. Jaara bi nag ni ma ko waxee woon, képp koo xam ne jox naa la ko te lii ma lay wax gisoo ko, ba ma woowee ne ma gis ma ko, ma delloo la sa xaalis, wallahi wal qur'aani. Maanaam jaara bu kéemaañe la ci wàllu xëcc mbooloo, te dafa ànd ak kaaraange di xëcc wërsëg ci xëccin woo xam ni ñun xam nañ ci dara, ñun xam nañ ci dara. Ku Yàlla may sens daal ba nga am ko, da nga xam ni yéex ngaa am lu mel nii ci kàttanu suñu borom. Sunu ndomba yi tam mi ngi fi, yéen ñu ko yittewoo muy ndomba reesal yi, cëwri beet am na. Ndomba reesal bi nga xam ni boo ko amee ci kàttanu suñu borom, bu la joxoon 1 milliard nga lekk ko, du mujj fenn. Borom moom boo ko tuddul du ko tudd, te daa ànd ak kaaraange goo xam ne maanaam foo dugg dañ lay wekk, te day xëcc wërsëg. Ndomba reesal gi kéemaan la, xàcc daanu yi am na incha allahu rabbi. Waaye mbirum bayre moom jaara bi doy na sëkk. Mbirum bayre jaara bi doy na ci sëkk sëkk sëkk, jërul sax ki koy wax di wax càngaay, doy na sëkk mbirum bayre, ëpp na sax laa wax, ëpp na. Waaye sunu ndombo yi mi ngi fi incha allahu rabbi, ak càngaay li nga xam ni ku nekk ci place te bëgg sa garaat kawe. Loolu nag ñi nga xam ne dañoo nekk lu mel ni liggéeyu gouvernement.
Wala ngay liggéey ci poste yi am doole te bëgg see garaat kawe, am nañ ci guro yoo xam bu la ko liggéey la ci kàttanu suñu borom da nga bokk ca seefe incha allahu rabbi. Wala barab boo nekk yaay nekk ca kaw, yaa koy jiite, te daa ànd ak ubbikaay bu doy war. Ki amagul 100% tam mën na koo am ndax ubbikaay la ci wàllu xewal, waaye ki nekk ci barab moom bëgg caa gën a kawe daa gënati ca moom incha allahu rabbi. Ak ndomba nga xam ne boo ko amee maanaam moom doy na waar doy waar goo xam ni boo tëraloon nit di ko rendi ci mbedd mi kenn du ko tudd, maanaam kenn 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 du ko wax. Loolu nag du ñëpp lañ koy liggéeyal. Moo xam nit moom du yëkkati genn kàddu gu ñaaw teg ko sa der bi, déedéet. Kenn du la wax kàddu gu ñaaw ak loo mën a def, kenn du wax kàddu gu ñaaw. Loolu moom du ñëpp nag la su koy liggéeyal incha allah. Loolu du ñëpp lañ koy liggéeyal. Li nga xam daa jëm ci wàllum nopp itam façon yi ngeen ci bëgg am na incha allahu rabbi. Ñu indi leen ci li ñu tax a jóg mooy képp koo xam ne dangaa am nañ teg nit bam ne dala yóbbu ci yoon, porte la plainte ba nga war a wuy ji tribunal. Lii maanaam kuy layoo ji war a dem tribunal, donte ni yaa tooñ kooka, donte ni yaa ko tooñ, ñin la suba suba boo dikkee dañ lay tëj suba, jox la ab ne la suba moom boo dikkee dañ lay tëj, nga war a layoo jeg moom, donte ni yaa ko tooñ. Lii ma leen dugalal muy xaatim bii ngeen di gis te Muhammad di wër ko wet gu nekk, boo ko xoolee dem ci kàttanu suñu borom, donte ni yaa ko tooñ, da nga koy xool moom, doo bind def da nga koy xool rek. Ku ko mën a génne na nga photocopier ko wala ñu bind daal la ko ba mu leer nga denc ko. Boo gisee mbokk moo xam ne loolu gaar na ko nga jox ko mu xool ko buy dem wuy ji, xam ne da koy xool rek dem, donte ni moom moo tooñ kooka, bu àggee kenn du ko téye, kenn du la dugal kaso ci kàttanu suñu borom. Lu ama am solo la, lu yéeme la tam, lu doy waar la. Yal na ko suñu borom barkeel te defal leen jàmm, defal na ko, defal leen xewalu saawaan baawaan, barkeb alquraanu karim, barkeb Seexul xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.